Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.
قلبك هو على سادات الأموات.
Aoudu billah, bismillah, barke Borom Tuuba. Téere bi ay xaddis la yu Sëriñ Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim tekki ci wolof, tudde ko Njàngalem Sëriñ Tuuba qaada lahu llahu maxtaara lahu. Xadiisu rasulillahi lillahi qaidum bi tafsiri ayatil kitaabil muxarribi. Alxaaji Mbàkke Xaadimul Xadim moo koy jéem a dajale. Yàlla na ko Yàlla nangu ci barkeb Sëriñ Tuuba xaada lahu llahu maxtaara lahu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Awnaka yaa muinu wa bika nastainu. Dama fas yéene dajale fii xadiisi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ngir liggéeyal ci Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu. Li ma ci andi, boo ko dee seet, man ngaa xool ñetti téere Imaamu Nawawi yi rahimahullahu wa ardah: al arbaina, Riyaadu Saalihiina, al adkaar. Wala nga xool Saxiixul Buxaari yi rahimahullahu wa ardah, wala Saxiixu Muslim rahimahullahu wa ardah. Waxiinu wolof fi ma koy indee itam xëy na du matale lépp, waaye ku ko mokkal, mokkal waxi yonente bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama. Yàlla na ci leeri Sëriñ Tuuba nekk xaadalahu llahu maxtaara lahu. Maa ngi ñaan sunu boroom mu matal ko te tisaare ko ci àddina bépp, jullit yépp di ko jàng, di ko mokkal ci lu sax dàkk ci barkeb Sëriñ Tuuba xaadalahu llahu maxtaara lahu.
عبادا بطاعة لربهم وكان جل لهم ربا بمناتي.
Bienvenue sur la chaîne YouTube, Al-Karim officiel. Abonnez-vous, n'oubliez pas la cloche de notification.